Asalaamaaleykum askan bi, ñun la waa InDepth TV, ñoo génn si tey si marché bi tey pour laajte nit ñi, jaaykat yi, seen xalaat ak difficulties yu nekk di face in terms of jaay bi ak depuis coronavirus bi bu mu ñëwee, yan difficulties la gars yi nekk di face. Man la seen doom Sainabou Jammeh. Comme oncle, ñun la waa InDepth TV, ñun ñoo ñëwoon fii tey si marché bi pour laajte nit ñi seen xalaat daal si fi Tobaski buy ñëw nii ak seen njaay mi. So bala ñu nga wax ñu sa tur ak sa santa ak lan nga dee def.
Waaleykum salaam, man la Ibrahima Dramé, fashion shop, main fashion shop.
Ok Ibrahima, gis nañ ne julli baa ngi ñëw te coronavirus bi yaaxa na fii lu bari si biir dëkk bi depuis bu mu ñëwee. So naka la business bi nekk di demee? Ndax num noo nekk di jaayee ak noo daan jaayee, naka nga ko mun a compare daal?
Non, ku nekk war naa xam ne dina am différent, fekk coronavirus bi bu ñëwee ak business moom léppay change. Du business rek, lépp, everything dafa change. Bon, da ngay manage rek pour génn si carte pour next time. Bon, right now moom dëkk bi fépp a métti, du business rek, ñëpp ñëpp ñoo ko yëg.
Ok Ibrahima, gis nañ ne su fekkee ne yow yaa dee dundal wala yaa ngi am famille boo nekk di dundal, so ba pare ñu ngi am yaakaar si yow ne xam nga nu mu bon a bon di nga andi dara si biir kër bi, naka nga nekk di dundee si situation boobu?
Bon, sant Yàlla rek, because am na ñoo xamante ni yaa leen tene, te ñooñu xañ na ñoo la daaxal liggéey, ñoo la ëpp responsabilité, te ñooñu ñu ngi koy try di manage pour génn si. Yow da ngay focus rek nga manage, Yàlla jàppale la.
Ok, lan nga bëgg a wax government bi pour ñu jàppale leen si seen yëfi njaay bi ak yooyu ak client yi ñëw jënda tamit? Because xam ne ne bi yoon dafa métti te dañ expect ne su ñëwee di nga yombalal gaay bagage yi. So naka nga gisee?
Non, yomb moom yaakaaruma ko, because of corona ak coronavirus, gars yi bagage yëpp lañ adjust. Nu nga ko doon amee mënatoo ko koo amee, am bi métti na, mooy loolu moo tax customer sometimes ñu ñëw naa bagage dafa seer, bagage seer, fekk la nekku si yow, si nu nga ko amee la. Moo tax affaire yi daal yombul.
Bu dee dang dee import bagage yi from beneen dëkka pour andi ko dëkka, pour andi ko si Gambia bi fii pour ñëw jaay ko, yan jafe-jafe nga dee face si in terms of importing those stuffs?
Non, foreign money bi tam problème, because of fii lu bëri outside lay jógee, Dakar wala China wala another country. Il faut nga def exchange wut beneen xaalis yónnee ko, te loolu yëpp dafa seer. Right now everything dafa adjust, moo tax affaire yi métti.
Ok, comme right now yaa ngi fay tax si place bi te coronavirus bi taxut ñu change price si tax bi, so yow lan nga am pour wax pour government bi si side boobu noonu?
Comme suñ ko mënee wàññi wala ñu baala taxi, bot yaakaaruma baale am, bot ñu wàññi ko. Kon lu nga doon fay ñu wàññi la ko, moo xam income tax, licensing, everything, suñ ko mënee wàññi. Bot affaire yi doxut, ku ne xam na ne business right now doxut, du business rek, lépp moo taxaw.
Ok, ban advice nga mun a jox public bi?
Ñu am patience, jëm ko maintain pour génn si rek. Ba right now lii moom si àdduna bi yëpp la, ku nekk da ngay muñ pour try génn si, séntu another level.
Ok, asalaamaaleykum sëñ bi, ñun la waa InDepth TV, ñoo ñëwoon tey si marché bi fii di la tëñ seen xalaat si fi seen njaay mi, naka la business bi nekk di demee ak lifin difficulties yu nekk di ngantu si seen njaay bi. Soo baala ñu nga wax ñu sa tur ak sa santa ak lan nga dee def fii.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Omar Sakho, nekk fii di business fii si Serekunda, Babun Fati Johnson.
Ok Omar, gis nañ ne bii yoon Tabaski bi nu mu daan xumbee daaw ak daawaati jéej ak ren dafa am différence. Léegi dañ bugga nga wax ñu noo gisee daal Tabaski bi bii yoon, ndax client yi pare nañ pour ñëw.
Waaw, business bi moom kana boo si yàggut lay nekk difficult sa bopp, waaye bu dee nekk nga si, sometime événement yi fekk la fi ay yoon yu am différent, da nga am misunderstanding, ndax crise bi crise économique la mondial, ñëpp a ko daj. Jafe-jafe bi gën a am nag mooy daanaka bagage moo wàccu. Beneen bi ci tegee tamit, client yi dañ da ñëw, bëgg nañ, waaye des fois amuñ xaalis. Su ko defee nag loolu ñun jaaykat yi understand nañ ku ci mel ni man moom understand naa ko. Client yu bëri dama leen di wàññi. Mën naa la wax ne price yi may jaay ren sax moo gën a cheap ya ma daan jaay daaw, te loolu lu ko waral mooy business bi Nam daan doxee daaw doxewut ko ren. Léegi nag yow sa client yi da nga war a sóoraale ne ñi nga amoon daaw ñooy ñëw ren. Léegi nag ni nga koy sentir, ñoom noonu lañ koy sentir, foog nga xam misunderstanding si ñoom, noonu la rek. Léegi da ngay gis ne luñ la tegal rek, soo fa amee dara 25 o lu mënta toll rek nga jaay la, xam ne beneen yoon su ñëwaatee, su business bi ceeñee, soo leen ko waxaatee ñoom itam dañ xam misunderstanding. Waaye instant bi moom difficult bi moom bokk na ci bagage moo xaw a manqué. Da ngay gis ne da ngay order, dañ lay jox date, date bi di egsi sax waaye dafay wrong, yu bëree bëri daf lay jaay. Moo tax léegi amul kenn ku la mën a wax ne exactly date bi la bagage am di wàcc. Dañ naan before, before rek, waaye ba keroog nga koy gis rek, noonu la fa taajo. Waaye nag loolu yëpp dañuy sant Yàlla, dañ koy teg ci loxo Yàlla, xam ne lépp la, ndax ni mu amee fii nii Gambia noonu la amee feneen, noonu la amee si world bi yëpp. Kon dañuy sant Yàlla si côté boobu, ñaan Yàlla feebar bi jeex ko fi. Léegi border yi yëpp ubbeeku, ñu mën di kenn ku nekk ngay dox sa relation na nga ko sentir comme fépp rek. Loolu la. Waaye business bi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaye nag this year moom clients yi ñëwaguñ normal nag, dañ da ñëw nag di laajte, nga xam ne ñii bëgg nañ. Waaw, waaye da ngay xam ne économie moom laal na dëkk bi, ndax laal dëkk bi mooy man jaay naa fi last Korité bi passé ni, jaay naa client yoo xam ne daal last year bi passé daal yi ma leen jaayoon moom lañ Korité last this year bi nekk nii. Nga xam ne loolu dëkk bu métti moo ko waral, te kenn ku nekk bëgg nga lu bees, rawatina jigéen ñoom suñ sañoon bët ba set lu bees la ñuy sañse. Waaye nag ñoom itam foog ñu xam misunderstanding, xam ne tamit jamono moo tëddee noonu, taxul nga trahir wala nga def loo mënul, déedéet, defal li nga mën rek, xam ne yeneen jafe-jafe muy ñëw, waaye yeneen encouragement ci kanam ci mu ngi ñëw, ñu gisee ko noonu rek. Waaw, sant Yàlla moom bëri.
Ok Ibrahima, gis nañ ne at bu nekk wala Tobaski buy jot nii, ñii dañuy génn dem si yeneen dëkk, ñu indi foofu bagage di ko andi fii di ñëw njaay lu bees daal. Léegi yow nag, right now ñu ngi tëj border si. Léegi yow bagage yoo fi amee, ndax bagage yu yàgg la wala da nga dem jëli ci ay bagage comme am noo ko jaaralee pour andi ko fi, wala bagage yu fi yàggaa tegu la?
Non, ñun moom suñ bagage duy jiyee ko comme maybe su ma la déggee dafa mel ni comme bagage yu jiyee ko ay Sénégal ak feneen ak yooyu noonu. Ñun suñ bagage du dee jiyee ko foofu. Ñun suñ bagage dañ ko dee order, waaye Yàlla defoon na sutura, weeru koor bi passé nii fekkoon na ñu am bagage bu bees. Même li ma la wax ne bagage yi daf dee late ci feebar bi, am naa fi bagage yu bees, waaye bagage yi mu ngi ñëw after weeru koor. Da ngay gis ne bagage yi ñëw after weeru koor, weeru koor Tabaski da ngay gis ne dafa jege. Man ngay gis ne bagage yu weeru koor boobu noonu bu waroon a dem si weeru koor, su ñëwee si diggante bi, da ngay gis ne bu boobaa di nga ko mën a jaay si Tabaski noonu. Waaye nag ndombilité bi nga daan order doo ko mën a order, da ngay order comme sometime, sometime, tuuti tuuti rek. Waaye terewul maa ngi fi am yu bees daal yoo xamante ni nekkul bagage yu yàgg. Waaw, waaye nag comme ni ma ko daan sentir ba mu gën a bëri, instant bi moom manqué na. Waaw, am na yeneen yu ñuy séntu tamit, mais bi mën naa ñëw before julli, mën naa ñëw after julli. Moo tax ma wax la loolu noonu rek. Waaw, crise bi daal fépp la métti, waaye bu dee ci wàllu comme jaay bi moom dañ si sant Yàlla, xam ne ñëpp ñoo koy dundandoo daal, waaye daan na fi gën a xumb daal.
Ok, gis nañ ne corona bi depuis bu mu dooree ñu bari nekkuñ di dem liggéey, wala su ñoo dem liggéey tam, liggéey bi tam dëgërut comme nuñ expecté woon nu mu meloon. So te gars yi bugga nañoo jënda yu bees daal. Ndax suñ ñëwee di yéen jaaykat yi di ngeen leen wàññil price bi pour bañ ñeme ñëw jëndaat, wala yéen foo leen jàpp rek ngeen jàpp?
Non, comme li ma la wax noonu rek, man dama dee wàññil sama client yi bu baax a baax a baax, ndax man daan naa fi jaay price yoo xam ne comme ni ma la ko waxee first time, last year price yi ma daan jaay moo gënoon a seer foofu this year price yi ma jaay. Ndax understanding bi ma def mooy client bi ñëw ci man nekk sama customer miin ma, moo fi ñëwoon daaw ñëw fi this year. This year su ñëwee mu ne ma lii laa am de, donte na néew na ak li mu indi woon daaw, waaye comme que man am naa fa bu dee 25 wala nu mu mënta dool, damay xam understanding na jafe-jafe moo ñëw ma jaay ko. Léegi nag man mënuma jooj keneen, man sama bopp laa mën, waaye loolu moom sama client yi dem nañ ba ñoom understanding boo xam nañ ko si man sax, xam nañ ne man li ma jaay daaw, man weeru koor bi passé nii rek, price yi ma jaay moo gën a cheap last weeru koor price yi ma jaay. Ndax dama xam ne soo taxawee fi nga taxaw nga ne price bii ngay jaay, soo ko amul danga kii, dëgg la, da nga sonal client yi waaye da nga sonal sa bopp, ndax nit du jënd lu mu amul. Dana am nag ñu forcé jënd, waaye la nga war a jaay doo ko jaay, te beneen bi si tegee bagage bi mën na fay toog. Te soo bëgg a xool nga ne bagage bi tamit bagage amut, ñu ngi ci crise, nga bëgg a téye sa bagage di wane ne comme bagage amut ci dëkk bi, ku ko soxla da nga ko jënd. Dëgg la, da nga ko jaay, waaye da ngay sóoraale ëllëg su bagage amaatee ñeneen suñ ñëwaatee. Ndax nit tey mën nga koy defal teraanga tey mu ñëw Nga wax ko loo xamante ni nga jaay ko amoo fa dara, waaye mën na la indi leneen lu ëpp leen ko defal. Léegi nag yow soo xoolee ne tey bagage am, am na ñu koy def, am na ñoo xam ne dañ xool ne bagage am, dañ naa maa ko fi am, lii laa ko jaayee, soo mënee nga jënd, soo mënu nga bàyyi. Léegi ne yow soo ko jàppee foofu, su crise bi ñëwee da nga jaay de, waaye after crise bi su demee noo koy dundee? Foofu moo am problème. Moo tax foog ñu am understanding di jàppale clients yi daal. Man noonu laa ko gisee.
Ok, gis nañ ne yaa ngi fay place bi, yaa ngi fay tax ba pare, like business bi nekkul di dem noo expecté pour mu dem. Léegi yow lan nga am pour wax government bi si loolu, si mbirum fay tax bi?
Waaw, government bi moom li ñu leen wax foofu moom, tax moom jaaru na nga di ko fay, ndax mooy doxal économie dëkk bi. Te it kuy liggéey si réew bu nekk da nga war di fay taxe, ndax yow place bi li ngay am ci ngay dund, waaye gouvernement tamit si taxe yi, impôt yooyu noonu si lay dund. Kanaa lenn rek lañ leen mën a wax mooy bu dee mënta ñàkk, comme ñu baal ko jaaykat yi this year bii nii, mooy ñuy jéem koy wàññi price bi daal, ba nga xamante ni su ñëwee dañ mën a déggoog jaaykat te ñu bañ a ñëw si xadar, bañ a ñëw comme di ñëw attaque, no compromise yu noonu. Because man fii gis naa ne jaaykat yi jëfuñuy jëflante si affaire yi tax government te dañ da understand. Waaw, am na yenn comme service government yi nekk si marché bi tamit, yenn saa yi dañ understand jaaykat, ndax soo ñëwee soo leen expliqué dañ la understand. Moo xam am na nu ñuy liggéey yow daal, dañ la understand, waaye am na ñoo xam ne understand ñu ko, waaye foog ñuy comprendre di si xam ne dëkk bi moo ko laaj, crise bi moo ko laaj. Waaw, te damaa faral di wax ne comme fii nii Gambia, commerçant bi dafa am doole, donte daf fi néew waaye daf fi am doole. Man ngaa wax ne parce que taxe yi lu may jiyee ko fii si impôt rek si dëkk bi yëpp, genn wàll gi yëpp si commerçant bi lay jiyee ko. Because bu dee société yu bëri na fi tamit, soo doon lim tamit mënoo gis si société yu bëri, genn wàll gi ay commerçant la, moo xam commerçant yu mag ak yu ndaw ñu leen xooyee taxe, waaye yu bëri si commerçant. Kon daal gouvernement su leen doon wax daal, bu dee ñoom mun nañ ko def, baal commerçant yi yenn taxes yi ndaw ndawaan yi te du leen wàññi dara, ñu def ko. Bu dee mënuñ ko def nag, buñ ko defee daf leen a disturb, ñu jéem ko yolomal ba si beneen yoon. Su ko defee commerçant yi gën a te beneen bi si tege tamit, lépp luñ ci mën a jël dogal tamit, ñuy def communiqué, ñi nekk si marché bi tamit di xam di dégg, ndax des fois da ngay dégg benn xew-xew mu xëy rek ak sa kaw, ñi laaj la ko, nga ne yëguma ko, ñoo la yow kanaa déglu wala kii, fekk communiqué bi moo des. Su ko defee da ngay foog ne commerçant bi dafa réew wala day xëccoo gouvernement, fekk dafa xamul. Am na ñoo xam ne dëkk bi fii ñu ngi fi, nekkuñ ne dañu xam dañ bañ a def fay loi wala dañ bañ a kii, am na ñoo xam ne dañ xamul. Communiqué bi su àggee fu mu war a àgg rek, ñëpp see jot, te yaakaar naa dañ ci bàyyi xel bu baax.
Yow léegi ban advice nga mun a jox waa public bi, ñoo xam ne ñuy bëgg a jënd bagage waaye gis nañ ne xaalis amut wala bagage bi nu mu chéré, loolu moo tax gars yi dañ ragal la ñëw pour jënd ci? Yow ban advice nga am pour wax ñu?
Waaw, population bi man lu mu leen di wax mooy dund yemul ci tey. Bëri na ñoo xam ne jëndoon nañ fi bagage, jënd nañ dàll si weeru koor bi passé, weeru koor bi ak tabaski, da ngaa gis ne 2 months moo fi ñëw. Léegi yow su la wóoree ne bi nga jëndoon si weeru koor bi yàquwut, mën nga jël boobu nga use ko. Soo amee sa mag wala sa rakk, léegi moom amutoon si weeru koor bi, nga puus ko mu jënd si tabaski bi. Su ko defee mu kii noonu. Waaye léegi yow soo ne bee sol naa ko si weeru koor bi, dama ko solaat te kii ma bu doon ne jamono ba ko jamono di man la, loolu amul problème. Su la neexee chaque mois, chaque semaine mën nga def noonu, waaye jamono bi moo ko laajul. Léegi li may wax daal mooy kenn ku nekk nga xool li nga mën nga di ko def, te gën a góorgóorlu te bàyyi wàññi yàq, fexe di économie, wàññi yàq, ndax it jamono bi léegi crise bi dafa yaatu. Ndem crise économie mondiale la, tubaab bi sax ñoom nuñ ci génne mu ngi leen bëgg a taw, waxuma laa ñun suñu réew Afrique yi nga xam ne des na développé. Foog ñuy gën di économie daal, xam ni ñu doxalee ba nit suy jënd na jënd lu mu xam soxla, waaye bu mu jënd lu mu xamul soxla. Man sama client sax day ñëw ci man di jënd, du ma la pousser nga jënd loo bëggut. Soo amee tuumaay maa la yow sa magam bopp nga yaay xalaat lépp loo xam ne soo ko jëndee doo ko use, jarul nga ko jënd. Ndax man pour man jënd loo bëggut dem teg ko sa kër ga yàq la, jënd loo xam ne doo ko jëfandikoo dem teg ko yàq la, te nit warul di yàq ndax yàq baaxut. Loolu daal man laa am lu may wax.
Asalaamaaleykum sëñ bi, ñun la waa InDepth TV ñoo ñëwoon fii tey si sa place bi pour laajte la mbiri sa njaay bi ak yan difficulties nga nekk di face depuis corona bi bu mu starté. Soo baala ñu nga wax ñu sa tur ak sa sant ak lan nga dee def fi.
Asalaamaaleykum, di nuyu everybody. Man la Alassane Medina Cuuraay. Man maa nekk si shop bi around bori Bartes, sorry, bori Ebo Town garage. Ñu ngi am beneen shop tam bu nekk bori Bartes, but man maa nekk fii nii. Léegi comme business bi Bëri na problème, like, utee na ak bu njëkka, cause da nga gis ne am na shops yoo xam ne nii 6 dañ dee tëj, and am na business yoo xam ne nii 6 la dee gën a dox, ndig comme daytime bi. So su nekkee ne yaa ngi tëj 6, dina la affect. So businessman yi bëri ñu ngi jooy loolu. Ñun doo nekkoon ci tëj 6, waaye ñu bëri dañ dee jàpp ne comme marché bi yëpp 6 la ñoo tëj. So su 6 jotee rek ñoom duñ ñëwaat marché, so affect na everybody.
Ok, Alassane, gis nañ ne coronavirus bi yaaxal na nit yi si lu bari. Previous years yi, julli bi su jotaan, nit yi dañ daan dugg si marché bi di shopping, xam nga, business bi di dem nu mu war a demee. Waaye depuis corona bi bu mu dooree, nit ñi nekkuñ di liggéey sax nu ñu war a liggéey, business bi nekkul di dem nu mu war a demee. So yow, naka nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom foog naa comme nu ma ko gisee mooy ñu ko Gambien si yëpp gisee wala àdduna bi si boppam, mooy ne comme ñëpp a ngi koy jooy di ñaan Yàlla mu génn fi. Comme yaa ngi gis ñun suñ lii compagnie la, but am na members yoo xam ne nekkuñ di liggéey léegi because of comme like sales yi nekkul di demee comme nu mu nekk di demee. So niidul pour ñun ñëpp ñu ñëw fees si shop bi fii nii. So ñooñu ñu ngi toog, nekkuñ di job, mu ngi métti si ñoom. Ñeneen ñu ngi wàññi seen salary yi. Xam nga, am na lu bëri loo xam ne mu ngi doon dem si shop si, nekkul di dem through léegi. So mu mel ni comme léegi jooy bi daal ñun ñëpp la, waaye di ñaan Yàlla rek mu génn, nit ñi mun a dox si, dellu si seen normal activités yi, ñuy jënda jënda, ñuy jaay jaay. Comme ñun moom jëndakat yi ñoo ñu fi tax a toog. So ñoom suñ ñëwul rek ñun dañoo am feebar. So time bi mu ngi ñu over sonal, waaye sant Yàlla daal.
Ok, gis nañ ne price yi bagage yi moom mun nañoo wàññeeku, mun nañoo yokku. So yow, lan nga am pour wax client yi nga xam ne dañ bugg a ñëw jënda, waaye dañ ragal ne suñ ñëwee xëy na yow yaa ngi maintain sa price, sa bagage yi price bi still na, te ñoom nekkuñ di liggéey di fay ko fay boo xam ne boobu lañ expect ne dañ ko war a fay ko? So yow, lan nga am pour wax sa client yi?
Si boor boobu man moom foog naa ñun exemple leen si, cause am nañ ay festa yu ñu doon jaayee like 65 dalasi pour wholesale, léegi ñu ngi ko adjust to 75 dalasis. In marché bi ñu ngi ko doon jaayee 75, but ñun jaayee wuñ ko woon loolu parce que suñu own product la. Waaye da nga gis ne léegi matériel bi boo doon joobee, like comme air freshener yi seen bopp yi li fi nii du dee am, like Africa fii nii, China nga ko dee jëlee and amatut, which means ne soo ko waree am pour order ko dafa gën a métti. So daf dee tax price yi air freshener yi mu yokku. So ñu ngay jaayee léegi 75. Yeneen customer yi dañ ko dee understand, yeneen customer yi duñ koy understand. So loolu tam problème la si, because of ñëpp miin nañ ngay jaayee like 65 pour wholesale, ñuy jënd di dem jaay, nga toog eewu benn bés nga ne leen yaa ngi jaayee 75 dalasis. Ku am xel rek moo ko mun a understand, parce que yow tam soo gisee nga toog ci shop bi pour am dara la. So su fekkee yaa ngay jaayee price boo xam ne amuloo si dara, so obviously da nga ko war a am pour adjust.
Ok, Ousmane, gis nañ ne border yaa ngi close te business bi da nga expect ne like every time da nga war di dem jëli yu ees indi ko si bitik bi pour bégloo sa client yi. But right now nu border bi close nii, naka la nekk di affecté sa business bi? Ndax bagage yu fi yaaga nekk ñoo fi nekk, ndax da nga dem jëli yeneen bagage?
Waaw, comme bagage mu ngi ñëw, waaye da nga dee gis ne process bi daf dee métti. Daf dee mel ni comme bu njëkk nu mu dee easy pour nga indi bagage mu gaaw si yoon bi mu egsi. Bi mun naa am su nekkoon ne 2 days nga ko war a indi, mun naa am diligence bi dina la jël ay 3 days yooyu noonu pour nga indi ko. Second, su fekkoon ne yaa ngi doon fay ay 500,000, di nga war a fay ay 600,000 pour bagage yi egsi. Waaw, jënda bi tam daf dee métti. So moom mooy benn mbir mi rek mooy tax bagage yi always dafa yokku. Lépp loo xam ne nit mu ngi koo jaay rek right now, because of coronavirus issue bi nii, yëpp yokku na, yëpp mu ngi seer. Nekkul ngëneeli jaaykat bi, parce que jaaykat bi su amee lu ko gënal mu jaay customer bi, gars yi kontaan. Du leen jaayee loo xam ne dañoo seer, dafa seer, gars yi di si am lu ñoo kuros wala leneen ak leneen. Waaye du nekkul sago jaaykat bi. Jaaykat bi tam su amoon lu ko gënal, dafa jaayee price bu yomba, bagage yi jar, ku ko jënd kontaan. Waaye because of this diligence si yoon bi ak bagage yi, border bi mu ngi tëj, bagage mu ngi jafe. Léegoo léegi da nga am pour jënd si sa, like, fellow businessman yu nekk Gambia fii, te ñu ngi jënd nañ lu bari di ko jaay, jeexut. Soo jëndee si ñoom, su fekkoon yaa ngi ko doon jëndee like 75 dalasis, ñoom suñ la ko naree jaayaat dinañ la ko jaayee 85 wala 80 dalasis. So problème la.
Ok, yan difficulties nga dee face fii si sa bitik bi?
Oh, loolu moom bari na. In general, su fekkul coronavirus sax, foog naa jaay moom dafa métti, like, because nit ku nekk ak sa jikko, nit ku nekk ak loo gëm. But yow jaaykat bi yaa dee ñëw si level yi ku nekk. Like, nit ki su ñëwee mu tàng xol, yow yaay try pour maintain ko ba nga ko jaay mu dem. Nit ki su ñëwee ak, because ñeneen yi tànguñ xol, but xamuñ lu bari.
Dañ dee ñëw ak attitude yoo xam ne yow sa boppa doo ko dee like, but da nga am pour nangu, xam ne yow yaay liggéey, muñ ba nga ko jaay mu dem yoonam. Yow loo war a after rek mooy xaalisam bi, dalal ko ba mu génnee xaalisam mu jënda, mu dem ak jaama, product bu moo use mu use ko ak jaama, mu jeex. So difficulties yooyu ñu ngi koy use mooy loolu moom mënuloo ko explain, parce que every day looy gis lu ees la, every day ak nit ku nekk ak jikkoom, every day ak nit ku nekk ak attitude am. Ñeneen day ñëw ñu ngi cool, every day yaa ngi amaa gars yi jaama, may bi yaa ngi am yenn joking relationship ak gars yi, but fekk dañ dee fekk léegi benn bés ñu meree seen kër rek ñu ñëw si shop bi, nga wax lu ndaw rek pam ñu taaxa sa ko. So yow loolu yëpp da nga ko war a bear as businessman. So loolu yëpp ñu ngi ko face fii nii.
Ok, gis nañ ne danga fi dee fay tax si sa bitik bi nii. So ban advice nga mën a wax government bi pour ñu jàppale leen si mbiri tax bi, since business bi nekkul di dem comme noo leen ko bëggee?
About tax bi, recently KMC sax ñëw nañ fi. Ba bi ñu fi ñëwee, man lu ma wax seen member gars yi nii mooy ne ñëpp xam nañ ne sales yi léegi nekkul di dem through, jaay amul. So mënuma understand yeneen country si government si ñu ngi dimbale seen nit ñi pour naka la ñu génnee si coronavirus bi wala naka lañ ko survive. Ñoom ñu ngi ñëw di ñu tegal ay yeneen yoo xam ne mënuñ ko understand, parce que lii mi ngi mel ni léegi hand to mouth la, loo liggéey rek da nga ko dee def pour sa njaboot. So léegi yow suñ la waree wax ne youth si Gambie yi liggéey leen, nga am liggéey di ko def, ñu war a ñëw ekkati liggéey boobu, xam ni yow liggéeyatuloo. So yaa ngi delloo youth si si same thing lu gars yi doon nekk, mooy sàcca bi, breaking bi dafaa gën a bari. So ñëpp gis nañ loolu, robbery bi dafaa gën a bari, jaay taay ak other stuff dafaa gën a bari, cause yaa ngi encourage youth si pour ñu dellu si luñ jógee. Parce que léegi soo seetee comme changes am na si Gambia bi, like li soo demee black market di nga gis Gambians si bëri ñu ngi jóg di daan seen doole as Gambians. Bu njëkka doo doon fekk gars yi foofu, may bi soo demee Sénégalais yi, Nigerians yi, Guinéen yi nga fa dee fekk. But léegi mun naa black market majority bi yëpp Gambian leen. Doo nit ñi am na nuñ ko gisee ne comme liggéey bi dafa bon. Am na ñu fa nekk ñu ngi nekk foofu ay years, mosuñ ta jël alal sàcca, mosuñ ta jaay luñ sàcca, te ñu ngi liggéey liggéey bu set, te ñu ngi amee njaboot, amee yeneen njaboot yoo xam ne nekkul seen famille sax. So kon loolu noonu, ñooñu noonu sooy seet, doo seet comme bad side bi rek, da ngaa seet ñoo xam ne tamit ñu ngi fa di liggéey di daan seen doole te ñu ngi dimbale ay nit tamit, yeah.
So ban advice nga am pour public bi si sa bitik bi?
Waaw, fii moom mooy Medina Cuuraay, ñëpp xam nañ ko. Like soo xoolee, lockdown bi mi ngi am, waaye soo xoolee bitik bi still di nga gis ne products yaa ngi fi, ñu ngi baax and ñu ngi jaay price yu baax. And jéeg yi moom foog ma dinañ leen waxaat léegi Medina Cuuraay, cuuraay moom fii la dëkk. Waaw, soo ñëwee de di nga fi am bagage yu baax. Perfume yi tamit likewise, yaa ngi ñëw fekk fi house spray yu ne, am nañ fi ay Flora, Trésor, am nañ fi Yow Rek La, am nañ fi Tey Mu Neex, Fatima, am nañ fi Fresh 24. Waaw, the name goes on.
This is In-Depth TV. We are here to ask the public about their public opinion concerning their business since the outbreak of the coronavirus. So can you please introduce yourself?
My name's Christian Ifeanyi. You see, concerning this pandemic that is worrying all the whole people here in this Gambia, it is not very good at all. The virus has destroyed everything. That virus they call coronavirus. Corona colonize everything is here in this Gambia. Nothing, everything is very costly now. To get money to shop is not easy. To buy things, foodstuffs, wares to wear is not very easy. You see an old man carrying my walking stick. It's not very easy. You see, things are very, very difficult. I wish the government can do something about this thing to help us so that we the old people, at least, the things we can see money to buy goods, buy things. Everything is very, very costly here in this Gambia. It's not very easy at all. You know, to get all those things is not very easy. The thing is colonizing everything. I don't know whether the name they call it corona colonize all the money here in Gambia. That is not very good at all. As you can see, an old man walking with a walking stick like this. You see, since yesterday, I've been doing fasting without praying, which is not very good at all. When I'm doing fasting, I pray. But this
Okay, sir. We have seen how The coronavirus have affected most of these businesses. And so we want you to tell us your experience about last year compared to the previous years. The business have been working smoothly. At least you have earned something. But this year, since the outbreak of this coronavirus, we have seen the difficulties that businessmen are facing. So we want you to give us your opinion concerning comparing the previous years and this year.
My daughter, to tell you the truth, last year was very, very good. In fact, before by this time, everybody is celebrating. Everybody has money. Very, very easy, very affordable. But this time around, last year was very, very good. But this year, it's nothing to write home about. I'm telling you the truth, oh. It's nothing to write home about. This year is not very good at all. As you can see, we are still in the coronavirus. I mean, to go to church is not that very easy. We just started doing that. But we pray that God will help us so that this year, at least the remaining months that are still remaining, at least we'll see something to thank God. Otherwise, this year is no go area. That is my own opinion, oh, if you ask me.
Okay, sir. We have seen that most of your customers, especially the working class, may not be receiving the same salary they have been receiving at the previous years. So how are you going to sell your materials to them in terms of pricing? And are you still going to reduce the price, or you are going to maintain the price of the previous years?
To tell you, the price as of last year, if it is last year, things will be moving very, very well. But this one now, things are not going at all. Nobody has money to pay. You have to reduce the money for them to buy. Even at that, still, it's not even okay for them to buy because everybody's complaining. Everybody's complaining. So there is no money for them to buy. If it is before something you're selling 100 dalasi, they will buy it fast, fast. But now you bring it even up to 50 dalasi, still they don't have money to pay. That's just the problem we are facing right now. Thank you. It's time for me to go.
Okay, sir. We have seen that you are paying tax here. What advice will you give to the government in terms of the taxation?
Yes, let them look into that one. They know what to do. They know the best to do to assist us. So I think they can help us over there so that we can be able to comply with them. Thank you very much.